إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Boroom subhanahu wa taala, di jullee ko sëlmal ci ab yonentam, ñëwaat ànd ak yéen wéyal jotaay bii ñuy amal ci risaala bi di shuruutu salaati wa arkaanuha wa waajibaatuha li cheikh lislaam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala. Sunu jotaay bii mujj jeexaloon nan achartu sadis, mooy juróom benneelu sart ci sart julli. Tey bi idnillahi taala ñu ngi ànd ak yéen ci achartu saabi, mooy juróom ñaareelu sart bi ci sart julli. Qaala almusannif rahimahu llahu taala: الشرط السابع دخول الوقت، والدليل من السنة حديث جبريل عليه السلام أنه أما النبي صلى الله عليه وسلم في أول الوقت وفي آخره، فقال: يا محمد، الصلاة بين هذين الوقتين. وقوله تعالى: إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، أي مفروضا في الأوقات. ودليل الأوقات قوله تعالى: أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. Kon mbokk yi, lii moom mooy juróom ñaareelu sart bi ci sart julli yi nga xamante ni julli du mën a baax lu dul da caa daje, mooy duxulul waqt. Duxulul waqt mooy waxtu wu dugg, maanaam lu jiitu ngay julli waxtu wi dafa war a dugg, waxtu wi dafa war a dugg. Ndax ashaari mooy islaam dafa taxdiid, maanaam julli yi daf leen a wutal ay waxtu. Julli yooyu mu wutal waxtu nag, ku julli te waxtu woowu jotul, kooku amul julli bi ijmaa muslimin. Loolu jullit ñépp ci dëppoo. Moo tax Ibnu Qudaama rahmatullahi alayhi fi lmughni nee na: ajmaa almuslimuuna ala anna alsalawat alxams muaqatatun bi mawaqita maalumatin maxduuda. Ibnu Qudaama, Yàlla ko Yàlla yërëm, nee na ci almughni, jullit ñépp dëppoo nañ ni lii di julli juróom, lii di julli juróom muaqata. Muaqata mooy dañ ko wutal ay waxtu, dañ ko wutal ay waxtu yoo xamante ni maaluma, ay waxtu ñu xam, waaye maxduuda, ko wutal limite, yaani waxtu wi fii lay tàmbale, fii lay yem. Kon loolu jullit ñépp ñoo ci dëppoo. Kon man salla qabla alwaqti fa in kaana mutaammidan fa salaatuhu baatila.
Kon ku julli lu jiitu waxtu wi dugg, fekk moo ko tey, kooku julleem googu neen na. Wala yaslam min al ism, du mucc tamit ci bàkkaar. Maanaam julli gi baaxut bu fekkee moo ko tey, julli gi baaxut. Ñaareel bi mooy day am bàkkaar. Ñaareel bi mooy dafay am bàkkaar. Wa in kaana gayru mutaamidin li dannihi anna alwaqta daxala qad daxal, maanaam bu fekkee dafa julli fekk li tax muy julli mooy njortam moo ko nax, mu jàpp ni waxtu wi dugg na, kooku fa laysa bi aasim, kooku du am bàkkaar, ndax lim def tayut, njortam moo ko nax. Bal dañuy wax ne julleem googu sax naafila lay doon, naafila lay doon ci moom. Lakin alayhi al iaada, waxtu wi bu duggee day baamtu julli farata boobu. Lan moo tax muy baamtu julli boobu? Limaada? Li anna duxul al waqti shartun min shuruti as-salaa. Mafhum? Li tax mu koy baamu mooy ndax julli fekk waxtu wi dugg, loolu charte la ci charte yi, charte yi julli. Masala: hal tasixu salaatu baada xuruji alwaqti biduni udur? Ndax nit ki bu amul ngànt mu toog ba waxtu wi génn mu julli, ndax kooku julleem wér na? Am na julli, julli gi wér na. Foofu borom xam-xam yi werante nañ ci. Jumhurul ulama ñoom dañoo wax ni as-salaatu tas, maanaam salaatuhu saxiixa, maanaam julleem wér na. Ñu ne julli kooku wér na. Ñu tegtaloo xadis Anas ibnu Malik radiallahu anhu ci wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax ni: man nasiya salaatan aw naama anha fa kaffaratuha an yusalliha ida dakaraha, rawahu Muslim. Ñoom xadis bii nañ istidlaalu. Wajhul istidlaal li ñu tegtaloo ci xadis bi mooy lan? Ñoom dañu wax ni ida wajaba alqadaau ala taariki naasiyan fal aamidu awla. Ñoom dañoo wax ni su fekkee dafa war mu fay ci ki fàtte wala ki nelaw masalan, kon kay ki ko tey min baabi awla, mu gën a yey ci mu fay. Ñoom loolu lañu wax. Lakin al mushkila mooy ndax ki nelaw ba yeew wala mu fàttee julli ba waxtu wi génn, kooku ndax buy julli loolu dañ koy tuddee ada wala qada? Foofu la wax ji ne, waaye li gën a wér mooy ada la ci moom, loolu du qada. Min huna xasalat al mushkila. Moo tax li gën a wër ci masala bi mooy ki toog ba mu neex waxtu wi génn mu julli, kooku bu julli amul julli. Limaada? Li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad. Ibnu Uthaymin rahmatullah alayhi fi alsharh almumti ala zad almustaqni moom noonu la demee. Wa kadalika hada ixtiyaaru cheikh alislam Ibnu Taymiya rahimahullah. Ibnu Taymiya loolu la tànn moom tamit. Wa kadalika Ibnu Rajab alhanbali rahimahullah, wa kadalika Ibnu Hazm. Te wax jooju mooy wax ji gën a dëgër, ndax mbokk yi, julli dafa màgg, dafa rëy. Borom looloo tax borom bi subhanahu wa taala wutal ko ay waxtu, ci waxtu yooyu lañ ko war a def. Ki fàtte wala mu nelaw Loolu beneen mbir la, ndax doomu aadama Yàlla da ko bind muy fàtte. Nit tamit dafay nelaw ndax dafa matadi, matul. Kon xadis bi ci ñooñu la jëm. Xadis bi nga xam ne imaam Muslim nettali na ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni ku fàtte julli, aw naama anha, wala mu nelaw ba julliwul, ne fa kafaratuha, julli googu kañ nga koy jooxe? Mooy mu ni an yusalliha ida dakaraha, saa boo ko fàttalikoo nanga ko julli. Qaala rahimahullah: waddalilu min assunnati xadiisu Jibril alayhi salaam annahu amma annabiya sallallahu alayhi wa sallam fi awwali alwaqti wa fi aaxirihi fa qaala: ya Muhammad, alsalaatu bayna haadayni alwaqtayn. Mu ni luy tegtale ni julli dañ ko wutal ay waxtu, maanaam nekkul li nit ki heure bu ko neex lay julli. Julli farata yi du heure bu la neex nga koy julli, mais ak shar te mooy islaam daf ko wutal ay waxtu, waxtu yi lañuy julli. Waxtu yooyu nag ku julli lu ko jiitu amoo julli. Wa kadalika ku bàyyi ba mu weesu fekk yaa ko tey, boo jullee amoo julli. Mafhum? Kon faaw nga julli ci njëlbeenu waxtu wi wala ci njeexital waxtu wi, doo ko génn. Li gën nag mooy julli fii awwalil waxtu, dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye boo génnee awwalul waqt wa axiruhu, maanaam boo jullee lu jiitu awwalul waqt wala nga julli maanaam fekk waxtu wi génn na, kooku amoo julli. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Tegtal bi nag mooy xadiisu Jibril bi mu tegtaloo, muy xadis bu gudd di xadiisu Jaabir ibn Abdillah. Al imaam Ahmad solo na ko, naka noonu Annasaa'i wa Tirmidi. Wa qaala al imaam al-Buxaari rahmatullahi alayhi: xadiisu Jaabir asaxu shay'in fi lmawaqit. Xadis bu Jaabir bi mooy xadis bi gën a wér luy waxtu lu jëm ci wàllu julli, waxtu julli yi. Xadis bu gudd la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ñu farataale ci moom julli, am na ci yenn ci borom xam sax dañuy wax ne bi mu jógee ci al Isra, ca suba ga la Jibril ñëw jiite ko julli pour xamal ko waxtu yi, xamal ko waxtu yi. Ci bis bu njëkk bi dafa ñëw ñaari yoon ci moom jiite ko. Bis bu njëkk bi dafa ñëw fii awwalil waqt, awwalil waqt, jiite ko julli yëpp, julli juróom yëpp. Wa fi lyawmi thani mu ñëwaat jiite ko fi axiril waqt, ci catu waxtu bi. Ci foofu nag mu ne ko: yaa Muhammad, as-salaatu bayna haadayni al-waqtayn, maanaam julli yi génn ñu ñaari diggal distance bi. Ay ku julli lu jiitu loolu amoo julli. Moo tax ñu ni dafa bokk ci sart julli nga julli fekk waxtu wi dafa dugg. Wa kadalika ku julli bi waxtu wi weesoo fekk yaa ko tey, amoo julli. Kon as-salaatu bayna haadayni al-waqtayn. Yenn ci borom xam-xam yi dañuy wax ni al aslu fi lmawaqiti mooy xadiisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ndax foofu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa teqale tafsil fa al mawaqit, mooy waxtu yi. Xadiis Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waqata ad-duhra ida zalat ash-shamsu wa kaana dhillu ar-rajuli ka tuulihi ma lam yaxdur al-asr, wa waqtu al-asri ma lam tasfar ash-shams, wa waqtu salaati al-maghribi ma lam yaghib ash-shafaqa, wa waqtu salaati al-ishaai ila nisfi al-layli al-awsat, Waqtu salaati subhi min tuluuci alfajri ma lam tatluc alshams, rawahu Muslim. Hada alxadis, xadis bi dañuy wax ne aslu la fi lmawaqit, cosaan la ci heure yi, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam détaillé na waxtu yépp, leeral. Kon salaatu zuhri, waqtu salaatu zuhr yabda'u bi zawali shams, ay mayluha an kabidi samaai ila jihati almaghrib. Mooy jant bi bu ñëwee ba ci kabidi sama, mooy ci digg asamaan, jéng jëm sow. Jamono jooju waxtu tisbaar jot na. Wa yamtaddu waqtuha ila an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu fi tuul. Waxtu woowu day wéy, tisbaar waxtoom foofu day wéy di continuer, di continuer, dem ba lu nekk tolloo takk ndeeram. Yaani nit bu taxawee, bu gisee takk ndeeram, mook takk ndeeram ñooy tolloo. Wa kadalika bâtiment bi ak takk ndeeram ñooy tolloo. Lu nekk dafay tolloo takk ndeeram. Foofu la yem, foofu la tisbaar yem. Wa yalihi waqtu salaati al ASR. Li topp ci waxtu tisbaar mooy waxtu salaat al ASR. Moom waqtuha min nihayati waqti dhuhr. Julli tàkkusaan moom mi ngi tàmbalee fi tisbaar yam. Ay bu ñu demee ba lu nekk jot takk ndeeram, foofu la julli tàkkusaan tàmbale. Fan la yem? Wa yantahi bi ghurubi shams, ay axir al isfar. Julli tàkkusaan mi ngi yem bu demee ba jant bi di bëgg a so. Maanaam bu demee, xam ngeen, bu demee ba jant bi bëgg a so, jant bi dafay xaw a soppeeku melokaan, mel ni lu xaw a xonq noonu di wàcc. Foofu la yem. Waaye nag ñu bàyyi xel ni li ñu sunnaal ci julli tàkkusaan mooy teel koo def. Ahlul ilmi dañuy wax ni dañuy sunnaal ni def ko fii awwalil waqt. Lu tax? Julli tàkkusaan bokk na ci julli yi gën a yomba sànk, ndax waxtu tàkkusaan la plupart nit ñi dañuy nekk ci activité wala boog ñii di nelaw. Moo tax nit ki day góorgóorlu su duggee rek mu julli ko balaa mu koo fàtte wala leneen di ko këf, parce que dafa am yeneen yu ci aju. Ñëw na ci xadiis bu wér, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni: man faatathu salaatu al-asri fa ka annama wutira ahluhu wa maaluhu. Ne na képp koo xamante ni tàkkusaan daf ko faat fekk moo ko tey, dafa mel ni dangaa ñàkk sa alal, ñàkk sa njaboot. Te loolu ñu bari duñ ko bàyyi xel, yaani yatasaahaluun ci waxtu wi, mooy waxtu salaatul al ASR. Naka noonu salaatul ASR, ahlul ilmi ñu ëpp ci ñoom dañuy wax ni mooy salaatul wusta allati nassa allahu alayha fi qawlihi: xaafidu ala alsalawati wasalaati alwusta wa qumu lillahi qanitin. Boroom xam-xam yi dañuy wax ni salaatul asri mooy salaatul wusta bi nga xamante ni Yàlla tudd na ko ci alquran al karim, ne xaafidu ala salawaat, sàmmonte leen, wattu leen julli, ay di ko def ca namu fa nañ ko santaane. Julli nu mat sëkk, maanaam ponk, charte yi, ponk yi lépp, waaye nag nga julli ko ca ci waxtam. Xaafidu ala salawaat, foofu salawaat foofu yépp dugg na. Léegi maam lañ tuddee istisna, mu seppiwaat beneen julli, mooy ban? Salaatul wusta. Julli foofu nag li ëpp ci bu wax am na juyoo bu bari, mais li gën a wér mooy salaatul ASR, julli tàkkusaan.
Ndax loolu dañuy wax ne lii firnde li mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yowm al xandaq, mooy gazwatul ahzab. Foofu biñ mu xaasara Madina, yéefar yi bari woon lool, bëgg a ñëw faagagal yonente bi ak i saxaaba, faagagal diine daal. Ci bis boobu dañoo doxoon diggante yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli lan? Julli asr, salaatul asr. Moo tax foofu mu ni shagaluuna an salaati alwusta, salaat al asr, mala allahu ajwaafahum wa quburahum naara. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni ñoom de dox nañ suñ diggante julli tàkkusaan, salaatul wusta, mu teg ca nag salaatul asr. Kon fa dalla hada al xadis, xadis bi muy tegtale mooy kon salaatul wusta bi Yàlla wax ci alquran al karim mooy salaat al asr. Kon julli tàkkusaan du julli bu ndaw, te ñu bari dañ koo sàggan. Ñu bari ci julli ñi duñ ko julli ci waxtu, ndax da leen fekk ci situation yoo xamante ni léeg-léeg pour ñoom situation yi moo gën julli, ba duñ ko fa nangoo ni ñëpp dem julli ji. Waaw, booy seet activité yu bari di heure boobu lay am, bu dee match heure boobu lay am, bu dee làmb caaxaan yi par exemple léeg-léeg ci heure yooyu lay am, maa mbir yu bare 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 léeg-léeg ci jamono jooju lay am. Wayalihi waqtu salaati al maghrib. Li topp ci julli tàkkusaan mooy julli timis. Julli timis min ghurubi shamsi ila maghibi shafaqi al ahmar. Julli timis mi ngi tàmbalee fan? Bu jant bi sowee. Loolu mooy li gën a wér. Mi tàmbalee fi bu jant bi sowee ila maghibi shafaq. Mun demee ba ashafaqul ahmar. Xam ngeen jant bi bu sowee dina fa bàyyi benn tache bu xonq noonu. Timis bi day continuer ba tache boobu deñ, shafaq boobu deñ, beneen shafaq ñëw, mooy shafaqul abyad, boobu day dàq beneen ñëw, foofu la yem. Kon buñ seetloo waxtu timis bokk na ci waxtu yu gën a gàtt, ndax fi mu tàmbalee fi mu yem sorewul. Loolu nag mooy li Yonent salaam wax ci xadis bi ñu romb léegi: waxtu salaati almaghribi ma lam yaghib shafaq. Waxtu timis mi ngi continuer feek shafaqa boobu làqatuwul, nëbbuwul. Su nëbbatoo rek fa la timis yem. Sunnaal nañ tamit taajiluha, mooy gaaw koo julli, yaani bu jant bi sowee rek nañ ko julli, bañ koo yeexe, ndax loolu tamit dafa am tiyaaba, dafa am yiw. Ñëw na ci xadiis yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni: laa tazaalu ummati bi xayr ma lam yuaxiru almaghrib. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na aw xeetam du ñu deñ di nekk ci yiw feek yéexewun timis. Ay bu timis jotee rek, bu duggee rek dañ koy julli. Kon loolu mooy li gën, illa laylatul Muzdalifa. Su fekkee nit ki dafa nekk ci jamonoy aj, ci laylatul Muzdalifa, foofu li gën mooy yeexe lan timis, boole timis ak gee, def luñ tuddee jamu taxiir. Foofu moom mënees na ko yeexe, waaye lu dul loolu li gën mooy julli ko fii awwalil waqt. Gannaaw waxtu timis, yalihi waqtul isha. Bi ci topp mooy waxtu gee. Moom yabda waqtuha, salaatu al isha yabda waqtuha min maghibi shafaqi al ahmari ila nisfi lleyl. Waxtu gee mi ngi tàmbale ci li ñu waxoon sànq, mooy shafaq al ahmar. Su demee ba làq moom, foofu la tàmbalee moom, jëm nisfu leyl al awsat, mooy xaaju guddi gu diggu doomu. Foofu la yem.
Tudd nañ ko ci xadis bi sànq, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: waqtu salaati al-ishaai ila nisfi al-layli al-awsat, rawahu Muslim, ci xadis bu gudd bi ñu romb sànq. Waaye sopp nañ taxiruha, sopp nañ ci julli gee moo ñu yeexe ko tuuti, maa lam takun mashaqa. Su fekkee nag buñ ko yeexee dafay jur coono ci ñenn ñi, boobaa bu jotee nañ ko julli. Waaye li gën mooy ñu julli ko yeexe ko. Naka noonu sib nan an nawmu qablaha, yaani an nawmu qabla al ishaai mukrah, dañ koo sib. Lu tax ñu sib ko? Mooy nit ki bu nelawee mën naa saara wala déet. Ñaata nit ñoo yeewu ni wax man de biir julliwu mag yi, allahu mustaan. Amaana nga yeewu, amaana doo yeewu. Kon loolu tax dañuy sib an nawmu qabla al isha. Wa kadalika alxadiisu baadahu, nga julli gee ba noppi dem grand place, loolu tamit dañ koo sib, lu dul jotaay boo xamante ni maslaxa la. Bu dee jotaay boo xamante ni maslaxa la, boobaa nit ki mën naa toog baada isha mu nekk ci maslaxaam boobu. Lu dul loolu nag dem teel a tëdd ji moo gën. Limaada? Nit ki bu teelee tëdd dana mën a teel a jóg li tahajjud wala li salaat al fajr, alaysa kadalik? Yaani as-sahar mooy di xoolee guddi gi ba nelawoo, li muy jural nit ki dafa bari. Waaw, boo gisee islam di organiser nii mooy dafa bëgg nit ki maanaam teel a tëdd, mën a teel a jóg axyaana li tahajjud. La chaque nit ku fekk dafa yend ci coono, surtout suñu jamono ju metti ji nga xamante ni boo ko wutul doo ko am. Mais boo ci nekkee te teeloo tëdd, kooku ba moytul doo jóg fajar, waxuma la sax di tahajjud. Alaysa kadalik? Moo tax islam dafa organisé wu. Jóge nga gee, amoo dara looy def lu am importance, yow demal nga tëdd. Rawat na suñu jamono ji nga xamante nit ñi dinañ nekk ci biir kër yi sax duñ tëdd, yaani li ajli al ajhiza hadihi al haditha, jawwaal yee ñoom seen waa joo xamante ne day nekk ci net bi ba minuit, une heure, xëyaanan mu raar ci du julli ji fajar. Ndax lan? Heure bi mu nelaw moo ko yóbbee mu sar. Kon yooyu du jar a bàyyi xel. Moo tax ñëw na ci xadiisu Abi Barzata radiyallahu anhu, mu ne anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana yakrahu an-nawma qabla al-isha wal xadiisa ba'daha, rawahu al-Buxaari. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama daan na sib ñuy nelaw lu jiitu gee, wa kadalika ñuy waxtaan ginnaaw gee. Wa yalihi waqtu salaat al fajr. Kon ginnaaw gee waxtu wi ci topp mooy ban? Mooy fajar. Moom mi ngi tàmbalee ci min tuluuci alfajri thani ila tuluuci shams. Mi ngi tàmbalee ci bu fenkee fajarum ñaareel bi, alfajaru thani. Su fenkee rek foofu la tàmbalee daal di jëm jant bu fenk, foofu la yem, daal di jëm jant bu fenk. Loolu xadis Abi Hurayra radiyallahu anhu, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man adraka min alsubxi rak'atan qabla an tatlu'a alshamsu faqad adraka alsubx, wa man adraka rak'atan min al'asri qabla an taghruba alshamsu faqad adraka al'asr. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci xadis Abi Hurayra nee na képp koo xamante ni am nga ab rakka ci suba, julli suba, am nga ci benn rakk lu jiitu jant bi fenk, kooku am nga julli suba. Wa kadalika ku julli tàkkusaan lu jiitu jant bi so, kooku tamit am nga julli tàkkusaan. Kon julli fajar mi ngi tàmbalee ci bu fenkee fajaru ñaareel gi jàpp jant bi fenk, digg distance boobu julli Julli fajar la, waxtu julli fajar la. Sopp nañ tamit ci teel koo def, yaani ida taxaqaqa tulu al fajr, maanaam bu ñu wéree ni fajar gi fenk na, ñu teel koo julli. Loolu moom mooy li ñu sopp, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama dañuy wax ni kaana yusalliha bi galasin, kaana yusalli salaat alfajr bi galas, wal galasu zulmatu axiri lleyl ida ixtalatat bi nuuri sabax, yaani bi dawi sabax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy wax ni julli fajar li ci ëpp, donte am na xadis yi ñëw ni di wax ni daana ko yeexe, mais lu ëpp lu mu daan saxoo di ko def mooy daf koy teel a julli. Bu fajar gi duggee rek mu julli ko. Waaw, moo tax da ko daan julli bi xalas, yaani mooy lëndëm goo xamante ni dafa jaxasoo leeraayu suba gi, leeraayu suba gi. Kon loolu moom lañu sopp ci julli fajar. Kon lii mooy waxtu yi nga xamante ni islaam moo ko yoonal pour ñu jooxe ci julli juróom. Kon fa yajibu ala almuslimi at taqayudu bi dalik. Kon li war jullit bi mooy mu tënku ci bañ a julli lu ko jiitu wala muy julli fekk waxtu wi weesu na. Waaw, ndax mbokk yi kat, borom bi subhanahu wa taala dafa tëkkoo ci sàgganee julli, rawatina di ko yeex a def, teg ci ay daanu tar. Moom borom bi subhanahu wa taala bi mu ne fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaa, nee na dafa am ñoo xam bi ñu fi wuutoo, bi ñu ñëwee liñ def mooy adaau salaa, ay axaruha an awqaatiha. Ñoom julli dañ koo sànk. Niñ ko sànkee mooy lan? Mooy duñ ko julli ci waxtoom. Ñoom ay grossiste nañ, comme niñ koy waxee, duñ ay détaillant. Subhanallah, koy dégg ci ñeen léeg-léeg ñun la man duma détaillant, grossiste laa ko. Yaani julli dama koy dajale, yaani al fajr, zuhr, ASR, maghrib, isha, def ko en gros, julli ko benn yoon quoi, door ko mu daanu. Allahu mustaan. Ah, di fooy julli daal, te julli dafa màgg. Cheikh bi xafidahu llahu taala, suñ jotaay bi mujj ci àjjuma bi muy leeral arkaanul islaami, leeral na fi ay tomb yu am solo yu aju ci julli, rawatina julli mboolo. Kooku jullit bi bu ko xamee waru koo sàggane, waru koo sàggane tamit ëllëg borom bi subhanahu wa taala di ko tabbal ci safara. Fa sawfa yalqawna gayyan la jeexale aaya bi, dina leen sànni ci alxay, iyaadu billah. Kon loolu jaaduwul. Kon waxtu yi nga xamante ni sunu borom subhanahu wa taala moom la tër pour ñu ciy julli, nañ ko julli, rawatina ci njëlbeenu waxtu wi, parce que julli ci njëlbeenu waxtoom dafa wuuteeg julli ko fi aaxiril waxt, parce que am ngëneel bu ci ne. Ci xadiisu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu bi mu laajee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ayul a'maali afdal wala ahabbu ila Allah, foofu bokk na ko liñ ko njëkk a wax mooy as-salaatu li waqtiha, mooy julli ca waxtoom. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Qaala rahimahullah: wa qawluhu taala inna alsalata kanat ala almuminina kitaban mawquta, ay mafrudan fi alawqat. Fii mu ni bokk na ci dalil yi wane ni julli dañ ko wutal ay waxtu, mooy wax ji borom bi subhanahu wa taala wax ni lii di julli de nekk na ci way gëm yi kitaaban mawquta, ay mafrudan fi l awqat, dañ ko wutal, dañ ko farataal ci ay waxtu. Kon nekkul n'importe qui waxtu wala heure bu la neex ngay julli. Mu ni wa dalilul awqaati, tegtalu nag waxtu yi, mu ni qawluhu taala aqimi salata li duluki shamsi ila gasaqi lleyli wa quran alfajri inna quran alfajri kaana mashhuda. Kon buñ seetloo aaya bi ishtamalat ala awqaati salaati alxams ijmalan.
Laaya ji musannif bi rahimahullahu taala tegtaloo dafa làmboo waxtu julli yu juróom yi. Laaya ji làmboo na ko. Qawluhu taala: aqimi salata li duluki shamsi. Aqimi salata li duluki shamsi, ay mayalaanuha ila al ufuqi al garbi ba'da zawal. Foofu duluk mooy lan? Mooy bu fekkee dafa jeng jëm ila al ufuqi al garbi, jëm ci lan? Côté sow bi, mooy waxtu zawal, baada zawal, ginnaaw ba zawal jotee. Kon fa yadxulu fi dalik, day dugg ci waxtu woowu, salaatu zuhri wa salaatu al ASR. Kon duluk shams foofu dafa ëmb ñaari waxtu, mooy waxtu wan ak wan? Waxtu tisbaar ak waxtu takkusaan. Wa qawluhu taala: ila gasaqi lleyl. Gasaq mooy zulmatuhu, waaw, mooy fa yadxulu fi dalik salaatu almagrib wa salaatu alisha. Kon wax ji mu wax ni ila gasaqi lleyl, loo wax jooju mooy ëmb ñaari julli yi, mooy julli timis ak julli gee, muy ñaata julli? Ñeent. Kon lan moo des? Benn. Benn bi qawluhu subhanahu wa taala: wa qur'an alfajr, ay salaat alfajr. Wa qur'an alfajri, ay salaat alfajr. Lii mooy juróomeelu waxtu bi. Kon laaya ji ëmb na juróomi waxtu yépp. Lu tax ñu tuddee ko qur'an alfajri nag? Lu tax ñu tuddee ko qur'an alfajri? Li mashru'iyati italati alqur'ani fiha atwal min gayriha, ndax yoonal gi ñu yoonal ñu jàng ca njàng mu gudd, njàng mu gudd. Maanaam njàngu julli fajar dafay wuuteeg yeneen njàng yi. Ñëw na ci yenn xaadis yi, Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, salaatul fajr léeg-léeg daana ci jàng 70 aaya, 70 aaya. Naa boo ko defoon suñu jàkke yi moom ñu kereel, te ku nekk ñun xam na qiraatu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ci ak teey ak dal. Axyaanan dafay taxaw sax léeg-léeg ci yenn aaya yi, taxaw bu yàgg sax, alayhi salaatu wassalaam. Loolu mooy sunna. Moo tax salaatul fajr ñu tuddee ko lan? Qur'aan al fajr, ndax yoonal gi ñu yoonal jàng ci njàng mu gudd. Ak naka noonu da koy seede moom njàng moomu borom bi subhanahu wa taala ak ay malaayikaam, ay malaayikatu layli wan nahaar, ñoom dañuy seede lan? Ñuy seede julli googu. Loolu tamit di wane dayo bi nga xamante ni salaatul fajr am na ko. Salaatul fajr dafa am ay fadail yu bare bare yum làmboo. Koroog cheikh bi am na ci yum ci leeral, xafidahullah. Adaan wala. Kon aaya bi bu ngeen seetloo ëmb na lan? Waxtu julli yu juróom yi daf ko ëmb, waaye boo ko tafsilee da ngay gis mu leer nañ. Qaala rahimahullah: الشرط الثامن استقبال القبلة، والدليل قوله تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Lii moom mooy juróom ñetteelu sart bi ci sart julli, mooy istiqbaalul qibla, jublu penk. Kon dafa bokk ci sart julli mooy istiqbaalul qibla, ay alkaabatu almusharrafa, mooy kiy julli dafay dëkkmal jàkkaarloog kaaba gi. Lu tax ñu tuddee ko nag alqiblatu? Limaada summiyat alqibla? Lu tax ñu tuddee ko alqibla? Naam, wax ni li tax ñu tuddee ko alqiblatu mooy li iqbaali nnaasi alayha, mooy nit ñi bu ñuy julli dañ fay jublu, fa la ñuy jublu, moo tax ñu tuddee ko alqibla.
Naka noonu al musalli yuqaabiluha, kii julli tamit dafay janoog moom, ay ki nekk ci biir xaram bi di julli dafay jàkkaarloo lan? Dafay jàkkaarloo al kaaba. Ki fa nekkul dafay julli jàkkaarloo lan? Fam féete. Ko looloo tax ñu tuddee ko lan? Al qibla. Jublu qibla moomu nag, koo xamante ni jege na kaaba gi ba pare di ko gis nii, wajaba alayhi istiqbaalu nafs al kaaba bi jamii badanihi. Kooku day war ci moom mu jàkkaarloog jëmmi kaaba gi, day war ci moom mu jàkkaarloog jëmmi kaaba gi. Kon du jaaru ci moom wan ko ginnaaw abadan. Waaw. Koo xamante ni nag moom qarib, jege na ko, ay mi ngi biir Makka waaye gisu ko, am na lu dox digganteem ak kaaba gi, ay sori na ko, kooku da koy dëgmal rek, yaani day dëgmal jihatul kaaba. Loolu ñun tamit dañuy laawaale ñun ñi nga xamante ni kaaba gi sore na ak ñun lool. Bu ñuy julli dañuy dëgmal jihatul kaaba, parce que ñun loolu lañ man, mënuñu koo gis, mënuñu koo gis. Kon su fekkee gisu ko, dafay dëgmal al jiha allati fiha al kaaba, dafay dëgmal ba jiha bi nga wet gi nga xamante ni fa la kaaba gi ne. Foofu nag jiha bi kaaba gi ne, laa yadurru attayaamun wa tayaasur al yasiraan, mooy moo xam da ngaa ndey jooru wala da ngaa wetu bu yem, bu yemamaay, loolu laa yadurruka. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ci xadiis: ma bayna al mashriqi wal maghribi qibla. Loolu nag fi xaqi ñi dëkkee Madina, yaani Madina ak Sham ak ñi nga xamante ni ñoom loolu atte boobu day ñëw ci ñoom. Amma nag ñu dul ñoom, ñoom boobaa lu ñuy wax, bu doon ñun ñi lu ñuy wax, ma bayna al janubi wa shimali qibla. Naam. Kon yow mi nga xamante ni gisoo kaaba gi, liñ la sas leen dong la, bul takalluf. Fi kaaba gi féete côté boobu, jubluwul foofu, jublul foofu nga julli, laa tatakallaf. Léegi nit ñu metti ñoo xamante ni subhanallah, seen jàkk ji dafa xaw a dévier tuuti, xibla bi nii la nii. Am ñoo xamante ni léeg-léeg da ngay dugg ci benn jàkk, kii nii lay jublu, kii xaw koo mooy tuuti, kii def nii, di tuumaalante naan yéen seen jàkk ji ngeen ko tabaxee baaxut. Subhanallah, loolu jaadu, loolu takalluf la. Yow liñ la sas mooy jihatul kaaba, fi kaaba gi féete rek, jublul foofu, fi nekk di takalluf. Kon ñooñu loolu moo leen war. Amma ki nga xamante ne nag moom aajis, moom mënta jublu jihatul kaaba, kal marbuut, masalan ku ñu yeew, moo xam nag lu mu def ba ñu yeewu, ku ñu yeewu te mënta jublu kaaba gi, kooku bu julli jotee lu muy def booba? Waaw, day julli ci xaalam boobu. Wala yastati an yajtahida, an yattajiha jihatal qibla, mënu ko, foofu aajis, huwa aajis. Boobaa dafay julli ci xaalam boobu, yasqutu anhu istiqbaalu qibla, yaani dafay rot ci moom, maanaam charte bi day rot ci moom, ndax mënu koo matal, ndax dañ koy yeew. Wa kadalika fi xaali ishtidaad al xarb, jamonoy xeex, jamono jooju nga xamante ni xeex am na, nga xamante ni fitna taxaw na, may nañ ko nit ki tamit bu mënta jublu xibla, nu mu mën a jullee mu jullee noonu, donte dafa may, dafa moy Dafa mooy qibla bi. Ñëw na ci xadis Abdullah ibn Umar radiallahu anhu, mu ne ñoom jamono jiñ daan xare, léeg-léeg xawf daana tar ci ñoom ba léeg-léeg dañuy julli. Nee na ci ñoom dina am ñu jublu xibla, am ci ñoom ñu dul jublu xibla. Man tuddee salaatul xawf. Salaatul xawf léeg-léeg yoonal nañ ci même nit ki bu mënta jublu xibla, nu mën a jullee mu jullee noonu, ndax loolu dafa am cause bu tax. Kon nit bu fekkee dafa lot ci jublu al xibla, islam may na ko ci jamono jooju mu julli ni mu mën a jullee. Booba charte bi dafay rot ci moom, mooy li Yàlla wax rek: fattaqullaha mastataatum, li ma leen sant def leen ci seen kéem kàttan. Wa kadalika qawlu nabi sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, bu ma leen digalee dara, fa'tu minhu mastataatum. Waaw, kon ki nga xamante ni mënta jublu penk ndax mënu ko, ndax lot, kooku charte bi da koy wàcc, charte bi da koy wàcc. Naam. Qala rahimahullah: waddalilu qawluhu taala: qad nara taqalluba wajhika fi lsamai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjid alharam wa xaytuma kuntum fawallu wujuhakum shatra. Almusannif rahimahullahu taala mu ni tegtal bi tegtale ni jublu penk charte la ci charte julli mooy wax ji Borom bi subhanahu wa taala wax: qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa. Aaya bi dañuy wax ne am na sababu nuzul, mooy lu tax Borom bi subhanahu wa taala wàcce ko. Mooy Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mu demee Madina tabax jàkkaam ja alayhi salaatu wassalaam, julli na fa at ak lu topp di jublu Baytul Maqdis. Waaye day def saa su nekk rek day yëkkati ay bëtam ci kaw di xool asamaan, yaani bëgg Borom bi subhanahu wa taala soppil ko xibla boobu, defal ko beneen xibla, te mooy xibla bi Ibrahima alayhi salaatu wassalaam daan jublu, mooy alkaaba. Moo tax Borom bi fii ni ko: qad nara taqalluba wajhika fi ssamaa, ay kathratu taraddudihi alayhi salaatu wassalaam, maanaam bari lu mu doon yëkkati boppam teen di xool asamaan, fi jamii jihaatihi, ci wet gu ne, bëgg Borom bi subhanahu wa taala wàcce wax wi ci moom ngir mu bàyyi Baytul Maqdis di jublu alkaaba. Borom bi gis ngeen fii: qad nara taqalluba wajhika, qad nara taqalluba wajhika, waxul taqalluba basarik. Loolu nag dañuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ziyaadati ihtimaamihi, maanaam mbir mi ni mu ko yitteeloon, da ko yitteeloon lool, bëgg Yàlla soppil ko xibla boobu, jox ko beneen xibla. Borom bi nag ni ko: falanuwalliyannaka, falanuwalliyannaka ay nuwajjihuka li wilayatina iyaak, mooy dinañ la wëlbati qiblatan tardaaha ay tuhibbuha, mooy xibla boobu nga bëgg a jublu, xam danga koo bëgg, wa hiya alkaaba, dinañ la fa wëlbati, dinañ la fa wëlbati. Lii nag fii bayaanun li fadlihi wa sharafihi alayhi salaatu wassalaam. Fii ak leeral mi ngi fi di wane ngëneel gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am, ndax Borom bi subhanahu wa taala yusaari'u fi ridaa. Borom bi mi ngi njëkkalante subhanahu wa taala ci def ko, defal ko loo xamante ni daf koy gërëm. Loolu di wane maanaam Yàlla subhanahu wa taala ni mu ko yëkkatee ak ngëneel gi Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bi mu bëggee lool rek, Yàlla ci saasi ni ko: falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha.
Kon ginnaaw gi mu ne ko summa saraxa lahu bistiqbaaliha fa qaala fa walli wajhaka shatra al masjid al haram. Ginnaaw gi nag mu doog koo jox ndigal ni ko léegi bu ngeen di julleeti dee leen jublu shatra ay naxwa masjid al haram, jublu masjid al haram. Waaw. Wa xaytuma kuntum, fu ngeen mën a nekk tamit, ay fu ngeen mën a nekk, min barrin wa bahr, fu ngeen mën a nekk, moo xam ci jiiri ji ngeen ne wala ci géej gi, moo xam fu ngeen mën a nekk daal, na ngeen jublu alkaaba. Kon fa wallu wujuhakum shatrahu, kon na ngeen jublu alkaaba. Kon loolu day wane ni xaaya bi day wane ni kuy julli dañuy sartal ci moom mu jublu penk. Su fekkee dafa julli te jubluwul penk, fekk moo ko tey, kooku julleem baaxut, amul julli. Su fekkee dangaa dem ci ab dëkk, xamoo fu penk bi ne, foog da ngay def li ñu tuddee ak taxarri, muy jéem a laaj waa dëkk ba, ñi nga xamante ni xam nga ni jàpp nga ni ñi ay jullit nan ñu maanu nan, nga laaj leen, boobaa dinañ la wax fi xibla bi féete. Mais amoo droit ñëw rek di julli te xamoo fu xibla bi féete. Dañuy wax ni bokk na ci li ñuy xamee fi xibla bi féete mooy manaaraat yi léeg-léeg yi am ci dëkk yi, yenn jàkka yi, boo fa demee di nga gis al mihrab fi mu jublu rek foofu la penk jublu. Waaw, mën nañ ca sukkandiku aussi nga jublu ci penk nga julli. Kon liñ bëgg a wax daal ci tënk mooy nit ki su fekkee dafay julli te jubluwul penk, mooy penk bi fekk moo ko tey, kooku bu jullee julleem baaxul, ndax jublu penk charte la ci charte julli. Qaala rahimahullah: alchartu taasi anniya. Lii mooy juróom-ñeenteelu charte bi nag ci charte julli yi. Fii la charte yi yem. Nee na alchartu taasi anniyatu wa maxalluha alqalbu waltalafudu biha bidaa, waddalilu xadiisu innama al amalu binniyat wa innama li kulli imriin ma nawa. Kon nee na juróom-ñeenteelu charte bi mooy anniyatu. Wa niya lugatan mooy alqasdu. Alqasdu mooy intention ci njàng tubaab, mooy jubluwaay. Wa shar'an, anniyatu shar'an mooy alazmu ala fi'li alibadati taqarruban ila Allahi taala, mooy nit ki am jubluwaayu dogu ci def ak jaamu Yàlla, jublu ci Borom bi subhanahu wa taala, jublu ci Yàlla. Loolu mooy an niyatu shar'an. Julli jaamu Yàlla, julli jaamu Yàlla dañ caa sartal lan? Caa sartal an niya, mooy yéene. Nit ki su jullee te yéenewul, julli boobu baaxut, julli boobu du baax. Julli boobu du baax. Su jullee te yéenewul, julli boobu du baax. Mu ni wa maxalluha ay maxallu niya, wa maxalluha damiru rajiun ila niya, wa maxalluha ay wa maxallu niyati alqalbu, mooy xol, mooy xol. Palaasu ni yéene mooy lan? Mooy xol. Kon da ngay fas ci sa xol, fas yéene lan? Julli. Kon foofu ngay yem. Am intention bi nga am rek bi ngay jóg pour defi jaamu Yàlla boobu, loolu mooy yéene. Moo tax at talaffudu biha bidaa, maanaam di julli di ko wax saw làmmiñ, loolu bidaa la. Bismillah, nawaytu an usalli salata kada wa kada fi masjidi kada wa kada fi waqti kada wa kada, hadihi kulluha bidaa. Ndax loolu rotul ci sunna, yeneen salaam defu ko, ay saxaabaam defuñu ko. Te bunt bi bu ngeen seetloo, nit ñi dañ cee soso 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 sos ba Subhanallah. Sunu dawra yu mujj bi ñu amoon kër Masaar lil axawaat, timis, benn timis dugg naa ci jàkk yi julli foofu, dégg fa bidaa mu mës a dégg. Waaj bi nodde ba noppi, imaam bi dani: "Aqimi salaata ya Abdallah." Loolu moom koroog laa koy doog a dégg. Waa ji doog a wax "Allahu akbar, allahu akbar", doog a liqaam. Kon buntu la boo xamante ni boo ko doon topp du jeex. Te yaa ixwa, bidaa dafa yées ci diine. Gis nga Iblis li muy bon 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 bon, saaxibu al bidaa la gën a bëgg ki saaxibul maasiya. Limaada? Mooy saaxibul maasiya, kii mooy Yàlla, moom xam na li muy def baaxut, te ci biir xolam, biir damiram, mi ngi ñaan Yàlla génn ci. Maanaam moom bëggut a dee ci xaal boobu abadan. Moom moo la gën a xam ne li muy def baaxut te ñaanul Yàlla dee ci xaal boobu. Amma saaxibul bidaa moom dafa jàpp li muy def ak jaamu Yàlla gu mag la, gu màgg la. Boo ñëwee di ko laay biir sax, ba mutul ngeen raak foofu jàppante, ndax dafa jàpp ni moom lim nekk ak jaamu Yàlla. Te bidaa dafa yées, maanaam bul xam fu muy dem, fu muy yem, day law di dem, di dem, di dem ba subhanallah. Moo tax jullit bi dafa war a xir ci mboolem jaamu Yàllaam mu setal ci bidaa, parce que bépp jëf boo jëf te amul li ñu tuddee al mutaabaa, parce que dañuy wax ne jaamu Yàlla pour ñu nangu ko dafa laaj lan? Ñaari sart wala ñaari ponk: al ixlaas wal mutaabaa. Mooy jëf ji faaw mu sell ak lu mën a doon, faaw mu sell. Jaamu Yàlla bu sellee ba noppi nag, dañuy xoolaat beneen mbir, mooy muwaafaqatuha li sunna, mooy dëppoo gi mu war a dëppoo ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Nit bu doon sonn 1000 at di def benn mbir, jàppe ko jaamu Yàlla, te yonent Yàlla bi xamu ko, ay saxaabam xamuñu ko, di islaam xamu ko daal ci gàttal, kooku jaamu Yàlla googu du ci am dara. Loolu du ci am dara. Limaada? Dafa manqué ab charte. Donte li muy def dafa sell, gis waaju mën na waaju li muy def da ci ànd ak dogu bu mat sëkk, nga xam ni kii xol lay defee, waaye boo ko xoolee ba fin ba du dara lu islaam jàngale. Kon ci tënk, nit ki dafa war a sori bidaa ci mbooleem jaamu Yàlla, bu mu ci xeeb benn, bu mu ci xeeb benn. Kon an niyatu mooy yéene, charte la ci charte julli, xol moo koy def. Am intention bi xol bi am bi nga jógee dem jël satala gi dem jàpp ji, ñëw taxaw ci sàpp bi rek. Yow foofu li muy wane mooy lan? Mais da ngaa bëgg a julli. Kon jaratul nga ñëwaat ba ci sàppe bi, imam bi ñu liqaam ba mu kàbbar, am ñoo imam day kàbbar ba noppi, ñu taxaw fa, nawaytu an usalli kaza kaza kaza, nekk fa di répété, di répété, di répété ba imam boobu dina rukkoo te duñ pare. Loolu nañ ko sori te yem ci li sunna jàngale. Waaw, iqtisaad bi sunna, ñu yem ci fi sunna, fi ñu sunna yem loo, bañ a sos ay bidaa yoo xamante ni ay toppandoo rek léeg-léeg nit ñi moo leen ci dugal. Kon xam naa dañuy doyloo loolu. Kon tey nañ jeexal lu aju ci suruut as-salaa, mooy charte yi nga xamante ni nag moo aju ci julli. Charte yi ñu fi tudd yépp ci biti julli la ne. Maa mi ngi ba léegi duggaguñ ci julli gi, ñu ngi ci biti. Mais yii ñu tudd ci biti julli yépp mënta ñàkk ci bëgg a julli. Léegi nag jotaay bi di ñëw bi iznillah ñu dugg ci biir julli gi nag, ñu commencé julli, insha Allah. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.